Ñëpp xam nañ événement bay amee ca Gorée. Man sax ca laa toog ne kon maa ngi doon bidaa, ndaxte maa ngi jël bato année ba année bu nawet gi ñëwee ci vacances yi, genre affaire yooyu, ñu organiser événement Gorée, nga dem ci événement bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amaana mosul def loolu, te loolu dañ ko jàppal bés, dañ ko jàppal waxtu, maanaam dañ ko jàppal période boo xamante ne ni ci lañ koy définir. Ma posé waat ay questions yu bari ba damaa xëy ne démb, damaa xëy ne man billaahi bàyyi naa docteur doo dootuma topp ay jàngaleem, te moom rek laa doon déglu ak ñi ànd ak moom. Ne looloo ma dal ba waat naa ni wallaahi docteur Lo bàyyi naa ko.
Allahu akbar.
Waaw.
Bàyyi sunna, defe naa bàyyi docteur Lo wala bàyyi Ibn Wahab taxul.
Waaw, waaye bàyyil kii mu wax li muy wax.
Li tax ma bàyyi ko nag
sunna mooy lan? Sunna kan moo ko ñemee bàyyi?
Bàyyi Abdul Wahab.
Li tax Kan moo ñemee bàyyi sunna? Yéen kay yéen a bàyyi sunna.
David, soo noppiwul man dinaa la wàccee. David, soo noppiwul dinaa la wàcce ba kii pare nga doog a yéegaat.
Yàllaa ko mënta
David, soo noppiwul dinaa la wàcce. Bàyyil kii mu def témoignage am.
Waaw, bàyyi ko mu jeexal, après nag nga daaj li muy wax fii, dañ lay jox temps nag, del muñ.
Déedéet, xam nga man lu tax ma bàyyi ko? Man moom bu ma bàyyee sunna ak bu ma bàyyiwul sunna it, loolu sama digganteeg sama borom la. Sama digganteeg David, ndaxte ni mu doonee jaam noonu laa doonee jaam, te ni mu amee bàmmeelam noonu laay amee jee sama bàmmeel. Ah, awma lu ma koy rendre compte. Li tax ma gën a bàyyi docteur mooy en rapport sax ak histoire Najd boobu ma gis Ibra Faati ci samay gëstu, parce que dama dem TikTok tapé Ibra Faati, di topp ay mbiram, di ko topp, di ko topp, di ko topp. Ma gis ni wane na benn vidéo boo xam ni docteur dafa toog. Man vidéo boobu mosuma ko woon gis, wallaahi ci Ibra Faati laa ko gisee. Docteur dafa toog, ay naar toog, ñuy wax njàmbaaram ci liggéeyu Ibn Abdul Wahab. Ma xool ni Ibn Abdul Wahab moom rey na ay jullit.
الشيخ الفاضل الدكتور محمد خير من يتكلم حول هذا الموضوع، لأنه ودعوته المباركة في دولة السنغال كانت حقيقة امتداد لهذه الدعوة المباركة.
Nee na nag njort nañ ne ki gën ci ñi mën a waxtaane thème bi mooy docteur Ahmed Lo, maanaam woote Muhammad Ibn Abdul Wahab bii nga xam ne ay jullit rek la doon rey ñi.
بلاد وراء الجهود المباركة التي يقوم بها الشيخ محمد وإخوانه في هذه الدولة المباركة، وهذا الامتداد الحقيقة الدعوي الذي بدأ منذ أن ارتحل طالبا للعلم في الجامعة الإسلامية.
Nee na nag képp koo xam ne nii dem nga Sénégal ba gis effort yi nga xam ne docteur Lo mook ay mbokkam ña ngi koy def, mooy mbokki wahabis yi rek, ngir yaatal daawa bii di daawa Muhammad Ibn Abdul Wahab, nga xam ne moom ci boppam tàmbaliwu ko léegi, mu ngi ko tàmbali ba muy nekk étudiant moom docteur Lo ca université ba ca Saoudia. Kon loolu la naar bi wax ci kanamu docteur Lo ne moom mooy yaatal daawa Muhammad Ibn Abdul Wahab ca Sénégal. Te docteur Lo bi mu jëlee kàddu loolu weddiwu ko, waaye dafa saxal ne Muhammad Ibn Abdul Wahab ci boppam am mujaddid la, dafa ñëwoon ngir yeesal si diine ji. Ñu déglu loolu.
والإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله من أولئك الأئمة المجددين الكبار الذين أحدثوا في مجتمعاتهم وفي بلدانهم تغييرا جذريا، وأعاد أمته إلى ما كان عليه الجيل الأول، جيل الصحابة والتابعين.
Kon dégg ngeen docteur Lo nee na Muhammad Ibn Abdul Wahab daa bokk ci njiit yooyu nga xam ne dañoo ñëw ngir yeesal si diine, indi ay coppite, ay changement yu rëy ci seen société yi ak seen réew yi, ba delloowaat leen ca la saxaaba yi nekkoon ak taabiin yi.
Néew ma la julut ay jullit sax nag, te tooñ ñu la, defuñ la dara, waaye rey na ay jullit. Ma ne nit ki bu fekkee yow da ngay woote dëgg, yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla yónni ko pour nit ñi am jàmm, pour nit ñi dund ci teey, nga dem di rey jullit ak lu mu mënti def, loolu yonent bi ci man, ci sama xam-xam bu gàtt, yonent bi defu ko. Yéeféer yi sax yonent bi jógul rek dem naan da leen di rey, xanaa dafa doon défendre boppam tax mu doon jihaad. Man loolu laa gëm, te loolu lañ ma jàngal. Incohérence boobu tax na man mënumaa supporter loolu, parce que man intellectuel laa. Danga may wax A plus B, mënoo maa ne yow di nga fekk nit ci jàkk ak lu mu mënti def, Nga rey ko ci biir jàkk. Te maanaam loolu man loolu daf maa dépassé, dafa yóbbu sama fit, parce que man, pour man pacifiste laa daal, bakkan dafa fort. Ci beneen affaire mooy incohérence yi. Yow lii nii boo ko nangulee docteur, man loolu ci live bi laa ko xamee, muy benn section boo xamante ne ni une semaine lay doon, ñu ñëw ñu ne docteur moo ko initié, gars yi tegal ma ko fii ci live, ma gis ko initié. Moom mooy moo ko sos. Waaw, ñu koy def 7 jours. Loolu kay boo ko nangulee sa bopp, da nga ko war a nangul ñeneen ñi. Loolu moom mooy équité. Waroo fee sax nekk di tergiverser, ndaxte nit ki da nga war a am tamit kàddu. Maanaam waroo nekk rek koo xamante ne ni da ngay jël benn discours rek di avancer. Keroog nag wax naa leen ko fii, ñi doon wax ay sufiyankel ak nena nii nana naa, ñooñu ñi koy wax maa tey kon. Mais man xam naa sama bopp, wax naa leen ni Dakar Plateau ñëpp xam nañ jàkka Bambara, te majoritairement ñëpp xam nañ ñi fay julli jee. Loolu c'est une chose. Ñëpp xam nañ événement bay amee ca Gorée. Man sax ca laa toog ne kon maa ngi doon bidaa, ndaxte maa ngi jël bato année ba année, bu nawet gi ñëwee ci vacances yi, genre affaire yooyu, ñu organiser événement Gorée, nga dem ci événement bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amaana mosul def loolu, te loolu dañ ko jàppal bés, dañ ko jàppal waxtu, maanaam dañ ko jàppal période boo xamante ne ni ci lañ koy définir. Ma posé waat ay questions yu bari ba damaa xëy ne démb, damaa xëy ne man billaahi bàyyi naa docteur, dootuma topp ay jàngaleem, te moom rek laa doon déglu ak ñi ànd ak moom. Parce que mbir mi damaa toog gis ay incohérence yoo xamante ne ni je me suis dit man lii bu dee diine la sax, kon man est-ce que duma doon dem dooni ji kemit? Parce que man lii nii à y voir plus clair, fitna rek laa ciy gis, mbañeel rek laa ciy gis. Bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon dund ak ay
Sa bopp mu ko def, defoo ko kenn.
Ah, bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme niñ koy waxee, dafa doon dund ak ñu dul ay jullit, xajoo leen. Man ma bokk ci kii boo xamante ne damay gis nit ñi di julli ji. Man sofiyanke yi ma xam, dama leen di gis ñuy julli ji, dama leen di gis ñuy woor, dama leen maanaam daanaka les cinq piliers de l'islam ñoo ko bokk, gisuma lu ñu wute. Man ñooñu bu ma leen bañee, kon man est-ce que man vrai jullit laa? Maanaam je me suis posé tellement de questions, je me suis posé tellement de questions ces derniers jours. Te comme la ma wax rek, li indi déclic bi mooy scroller, di scroller, di scroller. Depuis un moment nag maa ngi douter, mais mën naa ne j'avais pas le courage de passer à l'étape supérieure. Damay waxtaan ak benn nit koo xamante ne ni ci live yi la ma jëlee, mu ne ma demal nga déglu Serigne Ahmadou Mbacke ak Serigne Abdourahmane Mbacke. Serigne Abdourahmane Mbacke, ñaar ñetti waxtaanam laa déglu, xam ni kii waxul ay caaxaan. Démb nag damaa toog di science, di science, di science, ne man est-ce que man kuréel gi ma bokkoon wala gi ma féete woon wala gi ma féetale woon sama bopp, maanaam est-ce que nekkuñu di def li yéeféer yi ci réew mii ma ne di def, maanaam gis benn jullit di jaay dorog, ñu ne jullit ñëpp ay délinquant lañ. Maanaam est-ce que nekkuma di maanaam di àtte noonu sofiyanke yi, gis benn sofiyanke wax lu waxuwut, ma ni sofiyanke yëpp ay bokkaalekat lañ. Wallaahi damaa julli ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla jéggal loolu, parce que je me suis rendu compte que maa ngi doon juger ab mbooloo ci loo xamante ne ni benn benn la. Comme jullit ñi rek na ngay gisee jullit dem takk ceinture, dem ni allahu akbar, rey ay nit. Loolu gars yi moom la ñuy utiliser fii. Mais man depuis début juillet laa passé à l'étape suivante, dem di gëstu, di xool. Mais man li ma nekkoon dafa bëri ay contradiction. Moo tax wallaahi maa ngi koy waxee fii, bàyyi naa docteur Lo, dootuma ko déglu, ndaxte man ba ma gisee ñu wone vidéo ñu ne moom dafay wax ni moom mooy jàngale idéologie wu Abdul Wahab, te kooku noonu doon faat ay nit, man ca laa ca pare. Parce que man loolu Mënuma koo comprendre, rey nit. Man pour man yéeféer sax boo ko reyee, bu ëllëgee kan mooy gëm? Tey boo dëkkoon ak ay yéeféer sax ñuy def lu bon, nga xëy rey leen, bu ëllëgee kan mooy gëm? Waaye amaana boo leen jéggalee, boo àndeek patience, amaana ñoom bu ñu gëmut sax seeni doom danañ gëmi ji. Maa ngi tuub nag ci guddal gi. Dama xam ni fu mu ne nii waa ji ngeen doon waxtaanal du ngeen déggoog moom, ndaxte ban bi bu ma soloon sama yére bi ma bokkoon, ma ñëw taxaw fii, amaana lu ngeen wax rek noonu laa koy weddee. Dinaa leen ne lii araam na, bu ko keneen defee ma ni leen araam na, waaye buñ ko gisee ci ñun rek dinaa ne ñun de jubluñ ci loolu, suñu pas-pas du loolu. Et pourtant man nekkuma ci pas-pasu keneen ki. Amaana kii màggali jàpp ni moom day dem jaamu ji Yàlla, kooku yéeneem la am, Yàlla ci yéene bi la koy fay. Waaye kii màggali dem takk cheveux wala dem jaaye xeesal wala leneen, kooku noonu leneen la def. Mi ngi mel ni ku dem ba màkk di sàcc ay or rek. Ñun ñëpp fekkee nañ ko. Mais man fi ma bokk ñëpp xam nañ ma. Man en tant que gune dama doon dem di def ay daawa ci hôpitaux yi, hôpital Dantec boobu. Maanaam man ci monde boobu laa màggee, ci environnement boobu laa màggee, environnement wu docteur Lo ak idéologie bi muy jàllale. Te loolu kenn mënu koo weddi. Doon nga dox, man ay 2016 doon naa dem Dantec ànd ak ay nit naan damay daawa, te boobu booy la. Doon naa dem di raxasi ay jàkk, ndaxte damaa yàgg gis lu baax, damaa yàgg bëgg lu baax. Amaana nag Yàlla daf maa tàbbalul woon xëy na ci branche bu baax. Jàkka Bambara ku nekk Dakar Plateau xam nga ko, falaa doon jullee. Alfala bu Kolobaan mooy loolu. Waaye dañoo war a nangu ni nit ki doon na dund lii, dem ba am déclic, comme ni yéeféer di amee déclic dugg ci diiney lislaam, wala nit jullit di amee déclic génn diiney lislaam dem dund ji kémitisme. Maanaam man noonu laa amee déclic, xam ni man lii ma nekkoon, bu dee lii mooy diine, kon ma génn diine moo ma ko gënal, wallaahi azim. Bu dee lii gaay yi di jàngale moom mooy diine, man ma génn diine moom moo ma ko gënal. Te damaa décidé di dootuma leen topp, dootuma leen déglu. Ibra Faati nag, ku mel ni yow ak ñeneen ak ñeneen, maa ngi leen di jaajëfal, ndaxte amaana yenn vidéo yi nga def vidéo yu date la te gisuma ko woon. Mais vidéo yooyu bokk na ci li ma leeralal affaire yu bari, parce que mënumaa comprendre yow nga fekk nit ci jàkk nga rey ko, nga ne yow da ngay jihaad, yow nga woowee kooku noonu yéefeer. Xanaa kooku bu nekkee yéefeer sax, yow sa yoon nekkatul ci moom, dugg na ci diine, maanaam mi ngi ci jàkk ji. Man doon naa dem ay événement, je m'en rendais pas compte nag, man dama jàppoon ni loolu sunna la. Waaye dem Gorée chaque événement fii, ñi fi dëkk Plateau ak ñeneen xam nañ ni chaque été dañ doon am événement buy amee Gorée. Dama fa doon dem, ay boroom xam-xam di fa ñëw di fa waxtaane. Ba ci ñoom Omar Diallo mii doon nañ ñëw Gorée. Mais man jàppewu ma loolu noonu bidaa, parce que noonu lañ ma ko présenté woon, lii sunna la. Te dama doon yàkkamti sax date bi ñëw ba ma dem jàpp ci liggéey bi, ñëw toog déglu waxtaan beeg lépp. Mais loolu noonu mënoo koo def ba pare nga ne yow leneen bidaa la. Kon yow tamit da ngay nangu ne yow li ngay def bidaa la, waaye lii maanaam ni ngay àttee ñeneen ñi faa nga koy àttee sa bopp, sinon day mel ni yow da nga leen a gën wala da nga leen a sut. Soit doo def dara wala nga nangu ñeneen ñi li ñuy def, mais mënoo yéeg ci live ñëw di naan nit ñi li ñuy def bidaa la. Man ci laa dem sax ba tey ci fajar gii laa ne mais gars yi organiser nañ fi grand théâtre bay laaj cotisation. Pourtant grand théâtre boobu noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam amaana musul organiser format bu mel noonu. Kon nag sama gars yi sufiyanke yi li ñu doon wax dëgg la, bidaa bu rafet dafa am.
Ko ci ñi nga xam ne
Yonent bi amaana jàngal nañu Ci giiru dundam, waaye dundam maanaam pour mu jàngal ñu ci jëf yu baax yépp, pour mu won ñu ko, amaana xaju ci. Maa ngi tuub daal, maa ngi kii foofu, waaye damay am lu ma metti sax man bu ma xalaatee man temps bi ma perte, année yi ma perte ci diingat nit ñi, ci wax nit ñi ni yéen bidaa ngeen di dund li, ndekete yoo man maa doon dund lu bon, maanaam bañ nit ñi, maanaam t'es même pas tranquille, t'es même pas paisible, parce que yow jàpp nga ni yow lu nit def rek yaa ko gën. Yow na nga ko defee rek, maanaam dañ lay, maanaam comme da ngay mel ni daal ñooñu di sol mbaxane yu ndaw yi rek, yaxuud yi. Yow daal loo def rek looloo baax, keneen lu mu def baaxut, loo wax looloo baax. Mais loolu nag du diine. Man en tant que intellectuel dama toggee daat sama bopp ne lii est-ce que mën naa nekk. Bi ma déggee nag Ibra Faati di wax ci ñoom Ibnu Taymiya, di nettali seen histoire, ma xam ni man histoire yi di mësuñ ma koo wax en tant que ku doon dund sunna. Ma ni man lii lu tax jàngaluñ ma ko, lu tax waxuñ ma ni histoire bi nii la demee, ñu bàyyi ma ak sama xel, ma tànn li dal sama xel. Mais dañ lay orienté ne la mag ñi, gëm loola ni mag ñi ñooñu la. Nga gis ni ndekete mag ñooñu ñuy wax sax, man dama doon jàpp ni en tant que boy, dama doon jàpp ni mag ñooñu maanaam jege woon nañ ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal, y a pas autant de siècles entre eux. Ma gis ni y a autant de siècles, ma ni mais attends, c'est quoi cette foutaise? Lu tax biñ ma koy jàngal, lu tax biñ ma koy nettali, waxuñ ma ko comme ni mu demee, bàyyi ma ak sama xel? Dañ ma gëmloo ni ñii ñooy mag ñi, ñii ñooy salaf, ñii ñooy mag ñi daal. Buñ la ko waxee da ngay gëm ni ñii dañoo sës ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek. Ndeke ñenn ñi y a des siècles entre ñoom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Abonné leen